Keroog bi 15 millions yi. Cheikh dana gees xool ma ne ma Abou Sefa, ma ne ko waaw, mu ma tey favori yëpp la ñuy daan. Ma ne ko ma ordinateur ñëwut. Ma ne ko ngañ se ma day ñàkk. Ceddo jour laa la bàyyi.
Ah mais yow kenn du yow Abou, kenn du yow. Mais Modou, maa ngi lay nuyu di la ñaanal jàmm, di la jox sa wàccuwaay. Di la wax ne lamb neex na de.
Waaw.
Mais tabaski gi Modou, ana xar yi?
Waaw, ana xar yi Ceddo, yaay jaay xar yi de.
Xar yi daal. Ndam demul ndam dikkul.
Ah, mooy sëriñ Aji Maas.
Ndam demul ndam
Yaa wax de. Dama ragal Aji Maas.
Wallaay wallaay.
Ndam demul ndam dikkul.
Ndam demul ndam dikkul. Mais wuyul Modou. Waaw mais.
Xar yi.
Waaw, mais lamb jaa ngi neex de moom.
Mais Ceddo.
Waaw.
Sa doom ji di Ada Fass.
Waaw.
Ada Fass sa dooma moom.
Yéet yow Liss Ndiago ko sa doom la. Liss Ndiago sa doom la. Liss Ndiago doom la.
Yow mais yow Ada Fass Liss Ndiago.
Combat la de. Mais li ma lay wax nii.
Waaw.
Bind ko denc.
Waaw.
Jàmm gën ren.
Waaw.
Na gars yi tey si ñoom bu baax a baax a baax.
Kii lan lay wax nii?
Te attention de.
Jàmm gën ren.
Attention de. Ada Fass Liss Ndiago.
Attention jàmm gën.
Ada Fass Liss Ndiago.
Ah.
Ñetti songu mën na ci am.
La ilaha illallah.
Ñetti songu Modou Lo Eumeu Sène mu njëkk ba mën naa am ci lamb jooju. Dagg leen lii ngeen denc ko.
Mais damaa jël Liss barki démb mu ne ma wan dem wan dem, nee na da koy dóor mu daanu.
Déet, wan dem waxu la lool. Xam nga luy wan dem? Mooy jël dem. Mais ndax bu jëlee ndax dina dem? Dafa ànd ak korosé. Non, combat bii moom Liss bu mu yàq xaalisam, bu Ada Fass yàq xaalisam, du am dóor mu daanu.
Mais Ceddo. Wër ndomb ba léegi ba nga fa wala fa dañ?
Waaw, wër ndombo ba ma nga fa.
Ay waay.
Mais benn mbër bi, benn mbër bi, benn mbër préparateur mystique bi mu gën a yaakaar.
Waaw.
Gis naa ko Casamance. Bi ma wàccee ci horaire garage Casamance bi. Gis naa benn mbër bi mu jëm benn dëkk bu ñu naan Oussouye. Mbër mi jëm fa.
Lu mu fay defi?
Moo ma jaaxal. Moo ma jaaxal.
Balla Gaye Siteu wax na dëgg de.
Balla Gaye Siteu. Balla Gaye dama koo gis mu estati benn way. Muy béy de ànd ak moroomi béyam.
Waaw, lu tax may estati loolu?
Bu Balla Gaye bëree lang ci combat boobu, bis bu bëree lang.
Am lu ko métti.
Gis naa lamb jooju. Gis naa ci defet bu méttee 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 méttee.
Ceddo looy wax nii?
Defet boo xam ne xale yi dinañ la TikTok. Sëriñ si dinañ la, waxuma la loolu sax, mais sëriñ si nar a jum ci combat boobu.
Ah Ceddo.
Wallaahi maa la ko wax. Balla Gaye bu mu bëree lang lamb jooju. Bu mu bëree lang, buy bëree na bëree digg géew.
Jël bu ñuy TikTok.
Jël bu ñuy TikTok. Bindal denc, maa la ko wax fii.
Mais Ceddo.
Waaw.
Balla Gaye de état de forme bii noo ko gisee?
Ren lamb ji ren. Damaa gis ñaari mbër yu bokk ndey ak baay.
Waaw.
Yoo xam ne fii ñu toogee nii.
Waaw.
Maanaam bëgguma gars yi comprendre suñ ginnaaw.
Waaw.
Fa lañ dëkkee. Ñoom ñaar ñëpp seen lamb neexagul ren. Jekkaguñ.
Kan ak kan la?
Yéen tam TikTok yi dagg leen lii ngeen denc ko. Gis naa ñaari mbër yu bokk ndey ak baay. Seen lamb neexagut.
Mais Ceddo, Ceddo, li ma jaaxal.
Waaw.
Combat yi ñu jëgmal.
Waaw.
Ban mbër lañ ci war fas yéene wor? Ma sori la.
Mbër bu mag. Te ki koy wor. Moo ko reyeloon Tapha Tine ba mu dee. Te ki koy wor moo ko reyeloon Tapha Tine ba mu dee. Dama koy wax sax mu jeex.
Ah déedéet.
Non, may ma ma ñëw lamb Siteu Balla Gaye. Am na war gu méttee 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 gu ca xam gu ca xew. Benn mbër bi mënut a nekk Gambie fii. Ne di nax nit ñi naan ay maa ngi Amérique ak sama digganteeg Yàlla mi ngi Gambie.
Waaye ko kan la?
Lu muy wax ni yow.
Ko kan la?
Ma abu demoon naa Casamance. Te dama amu góor comme ñëpp.
Am nga góor de. Ana sa góor ga?
Ma nga Casamance. Li ma wax ci Siteu ak Balla Gaye ak Sarko Sa Thiès. Sarko Sa Thiès ñaari sit la. Ñaari moo ci am. Wër ndomba wala quatre appuis. Bind leen denc.
Am ca.
Mënul mënul. Man du ma wax muy dañ. Kowen sa mbay guy gi. Lamb jooju gisuma ci jël de. Lamb ren ji. Ren ji lamb ji. Sama lamb la.
Waaw, dëgg la de.
Mais CFA. War gi dara am Siteu Balla Gaye.
War gi métti na ma, xaw ma ku ñuy wor.
War gu méttee méttee ci am. Wallaahi mënul maa la ko wax. Su caméra yi fayee dinaa la ko wax. Te kii war benn mbër bi ki ngay war mënul. Man.
Ma ne soo nekkee njaago, man ma nekk njaago, du ma la boole sama préparateur mystique may bëree njaago. Comme exemple Ada Fass, ndax war naa jël njaago mu koy ñaanal ci làmb ji? Xam nga loolu wóorul. Siteu Balla Gaye nag looloo ci bëgg am nag, te benn mbër bi sax xam na li xew.
Waaw, am na mbër moo xamante ne day nee na béy day ànd ak mara mi béyam.
Waaw, mais Reug Reug am saas.
Ay Reug Reug.
Dóor mu dëpp. Oh, wan dem boobu nga doon wax ci Liss Ndiago ci combat Reug Reug Boy Niang la bëggoon am.
Boy Niang da ko doon dóor mu daal.
Waaw.
Yow looy wax nii?
Maa la wax lii.
Dóor mu këpp la woon.
Waa ji gaañuwul de, daa tàngal ceeb rek. Tama jox la beneen information. Am na mbër mu dëkk fii mu war a dugal am médical. Mbër maa ngi ci stade bi.
Ñëw na.
Mi ngi ci stade bi.
Dugal médical.
Mi ngi ci stade bi.
Abu bëgg ta sori ci loolu Abu CFA.
Parce que neexu ko, moo tax neexu ko. Neexu ko, neexu ko, xam na li may wax.
Mais mbër moom dafa gaañu.
Xamoon nañ li leen di dal.
Xamoon nañ ko parce que dañoo laal wàlliw, dañoo tooñ. Mbërum yàlla na yàlla defal jàmm.
Jërëjëf.
Ndam demul.
Taxawaay lamb ak gis-gis lamb, noo ko gisee fan yii? Médical yi bari na de moom.
Waaw, médical yi moom, xam nga rek li ma ci profité di ci wax mooy que mbëri nañu gën a sàmmontewaat ak seen carrière rek. Médical moom mënul ñàkk ci làmb, waaye médical léegi moom bu demee balaa làmb jee mat un mois, ñëpp xam ne diw day dugal médical. Loolu moom moo xaw a doy waar. Képp ku ci feebar nag, ñu ngi lay masawu bu baax, nga am wér ba ñëw remplir sa contrat, waaw.
Barki dama yaa gis benn image, mbër mi am dafa demandé blessure, gis ko ci benn buuxante bu métti. Gars yi bari na ñu ne image bi c'est pas d'accord ñu ci mbër mu feebar am problème mu mbagg di buuxante fii.
Waaw, xam nga làmb moom mooy li ma la wax rek. Tey Sadio Mané ak Reug Reug, tey Sadio Mané bépp doomu sénégalais bu ko gis comprendre nga coow li bëri ci moom. Xam nga ñoom ay international lan, fu nu wàcc coow li day bëri. Xam nga war ngaa mën a ñëw en tant que sénégalais nga def sa soutien, jàppale ko ba mu dugg ci oto bi. Xëy na nag rumeur yi nga ciy dégg rek moom la ci gars yi dégg quoi. Waaw.
Dëgg la. État Balla Gaye bi fii, Omar day mu ngi doon de.
Waaw, c'est normal moom. Nee naa la comme li ma lay wax rek, deseelul waa Géejawaay dara. Waa Géejawaay ñoo ko deseel quoi, muy Balla Gaye, parce que lim leen dugalal ci làmb ba tey kenn andeegu ko fi. Mu am na combat boo xam ne du ma ne lamb capital, mais mu am lamb ju rëy. Parce que Siteu tamit année yi ñu génn, wax dëgg yàlla, képp koo koy xeebal ba yëgsi ci bis bi, bu bis bi jeexee di nga ko joxaat cër. Balla nag c'est normal mu entraîné, parce que boo gisee combat Siteu ak Modou Lo ni mu passé, kon nag yaakaar naa ne képp kuy yeb Balla Gaye di nga ne ko entraîné, amal doole quoi, waaw.
Mais image bi génne, polémique bari na, mais kenn gisagul Siteu de.
Waaw, Siteu instant day ne day denc li nga xamante bi nii moom la yor, mais en tout cas Balla daal mooy li ma la wax. Balla moom bu Sidi di ñëwee nga gis loos bi mu commencé am ay trait 3 ba 4 jëm kaw, non da ngay xam ne kii am na doole quoi, par rapport ak kanam gi nga xamante bi nii boo nee jàkk kanam gi xam ne daj na ay coono, donte doole bi ñu bëgg dëgg 100% amagu ko, mais wax dëgg yàlla mën naa ne jege na ko quoi, waaw.
Dëgg la, dëgg la. Zarko ak ki xamante ne mooy Sa Thiès.
Waaw.
Coow li commencé bari, wax yi commencé génn ba ñu bari sax ñuy wax naa mbër yi am na ku ci bëgg a dugal médical léegi lii, mais man dama ne c'est pas vrai, loolu amut.
Ah waaw, Zarko Sa Thiès moom comme li may wax, ah man de wax dëgg yàlla yaakaaru mu ne kenn dina ci dugal médical, parce que Sa Thiès ay combat gën a naa métti ci moom, mu amaale blessure ñëw bëre si ko, mën nañ cee tirer combat mi bëri plus de quatre wala soit lu ko ëpp, comprendre nga, mu ñëw bëre combat yooyu daan ci yii mu daanu ci. Kon moom Zarko damaa gëm ne dinañ bëre ci jàmm, que le meilleur gagne. En tout cas ñoom ñaar ñëpp gis naa leen am nañ doole quoi, te bëgg nañ combat bi lool.
Ada Fass Liss.
Waaw, Ada Fass Liss moom coow la rek, loolu dinañ ci gën a waxaat, parce que lambu jooju ñëwagut. Nee naa la forme yi ñu yor keroog 2S bëreew ñu ko quoi, ñu xaaraat ba deuxième signature ñu natt leen quoi.
Yéen a ngi waaj le 29 bi.
Pas le 29 juin, ñi ngi waaj, ñi ngi waaj, ñi ngi waaj, incha allahu rabbi, waaw.
Bamba la.
Waaw, incha allah, jaajëf.